Mbokk jullit yi, ñaan mooy caabi bépp yiw, bépp mbaax. Waaye ñaan ba léegi, mbokk yi, moom mooy teggil doomu aadama bi tiis, waaye mooy dox ci diggante doomu aadama ak lépp lu mu ragal. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kat mu daldi ci addu, mu daldi ci addu lu bëre lool. Ngir lan? Ngir xemem loo ko doomu aadama yi benn, waaye tamit ngir ñaax ci doomu aadama yi ñaar, waaye tamit ngir xamal, ngir leeral ñu tamit ni màggaayub ñaan. Ba tax na lii di ñaan moom, njeexit bu mag bu mu mën am ci doomu aadama bi, ci baaxal diineem, ci baaxal addunaam, ci baaxal àllaaxiram. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man lam yasalillah yaxdab alayhi. Yonent Yàlla bi mu ne ñu képp ku dul ñaan Yàlla, yaxdab alayhi, borom bi daf lay daal di mere, borom bi daf lay daal di mere. Wa qaala jalla wa ala: laysa shay'un akrama ala Allahi jalla wa ala min du'aa'i. Amul lenn lu gën a tedd fa Yàlla ka jaam bi di ko tàllal ay loxoom, di ko diis ay soxlaam ak i aajoom. Wa du'aa ibadallah yanfa mimma nazal wa mimma lam yanzil. Man futiha lahu baabu du'a futihat lahu abwaabu rahma. Ñaan dafay jëriñ doomu aadama ci loo xamante ne borom bi dogal na ko ci moom, ci musiba lu mënti doon, wàcce na ko moom, wàcce na ko ci moom. Ñaan daf ciy jëriñ, waaye ñaan tamit dafay jëriñ ci lu wàcc ko. Ba tax na képp ku borom bi tabaaraka wa taala dëppale ci muy ñaan ay soxlaam Yàlla, kooku kat borom bi ubbil na ko, mbokk yi, lii di lan? Lii di buntu yërmande yi. Wa qaala salawatullahi wa salaamuhu alayhi: ma min muslimin yad'u bi da'wa laysa fiha ism wala qati'atu rahim illa a'taahu Allahu ihda thalath: imma an yastajiba Allahu jalla wa ala da'watahu, wa imma an yudakhiraha lahu fi al-akhirah, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mislaha mislaha. Yonent bi wax nañu, mbokk jullit, amul benn doomu aadama, du benn jullit buy ñaan Yàlla, buy ñaan Yàlla ñaan goo xamante ne laysa fiiha ismun wala qati'atu rahim, bàkkaar nekku ci, dog mbokk nekku ci, lu dul borom bi jalla wala kat dana ko defal ñett yi, dana ko may ñett yi. Lu dul Yàlla dana ko defal ñett yi: imma an yastajiba Allahu lahu da'wata, benn, borom bi nangul ko rek jox ko ko, mu daldi koy gis. Ñaar, mu daldi ko koy dencal ba àllaaxira, mu daldi ko koy fayee foofu, foofu la koy gën a soxlaa. Ñett, mu daldi ko koy fanqal, dindil ko musiba wala bala mu naroon wàcc ci moom fii ci kaw suuf.